Ñu comp as lëf ci li gën a fës ci yéenekaay yi. Ubbil ma yéenekaay bi. Ba tey waxtaan amagul ci diggante nguur gi ak waa Transport Union, waa Garmi. Kañ la waxtaan di am? Soo ko xamee wax ma ko. Omar Cissé ma nga ne fàng ci kaw yéenekaay bi di Foroyaa, nee na amul benn waxtaan bu am ci seen diggante ak nguur gi. Moom nag nee na nguur gi wootewul benn yoon ab waxtaan ci lu jëm ci mbir mi, te ñoom nag nee nañu noppeeguñu rek sax ngir dakkal li nga xam ne moo di boobule rek strike. Ne dañ koy wéyal ba keroog rek nguur gi di indi saafara ci seeni sàkkuteef yi. Te nag ñoom nee nañ noppi nañ ngir rek waxtaan ak nguur gi, waaye nag nee nañ nekkul ñoom ñoo ko rek war a woote, nguur gi ñooy ki ko rek war a woote. Te ñoom nag ñi ngi ubbi seen buntu ngir rek bu ñu wootee waxtaan ngir ñu toog waxtaan, waaye fii ak loolu ñoom dañuy wéyal rek li nga xam ne moo ni yooyu le rek dogaanu ñaxtu. Askan waa ngay ñaxtu de, moo ñoom lu ñuy ñaxtu xanaa paas yu seer yi ci kaw tali bi. Ñoom nag nguur gi la ñu rek joxoñ baaraamu tuum, ndax nee nañu commercial drivers yaa ngi leen di bëgg a rey ak paas yu seer ci kaw tali bi. Dañuy rek fay bay bëgg a dee ngir rek mën a yegg fa ñu bëgg a jëm, ndax ñoom nag jàpp nañu li waral loolu bokk na ci banque gi dawalkat yi banque seeni yoxo, te nguur gi deful ci dara. Tey nag daf ci war a rek daal di sàkki pexe ngir rek daal di dakkal loole. Lu dul loolu ñoom rek seeni poos duñu ko fekkee. Fanta Diba di rek ab ndongo, maanaam student, nee na ci altine ji fay na lu toll ci 150 dalasi ci diggante Brikama ak Westfield. Mu teg ci ne driver yu bari 100 dalasi la ñuy rek fayeeku ci diggante Brikama ak Westfield. Mu ne nag bu ci nguur gi jëlul ay pexe dina rek gën a yokk, te nag dina sonal rek ñi nga xam ne ñoo di ndongo yi, ndax school mi ngi waaj rek ubbi, te loolu nag dina leen gën a géttan ndax paas bi dafa seer lool. Ubbil ma Foroyaa. Démb ca Serekunda ñaari boutique ñoo tàkk ba jeex tàkk. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, ñaari boutique yooyu sorewul ak jabu Serekunda, maanaam Serekunda Market. Tàkk boobu nag safara moo ko rek waral. Ab safara su tàkk foofu jëppét moo lakkaale ñaari boutique yooyu ba ñu jeex tàkk. Alaaji Moussa Mendy di vice chairman bu Disaster Management Committee ca tundub KMC daal dina xamal yëglekaay bi ne bu ñu xaymaa yàqu-yàqu yi dina toll rek ci 3 million ci suñu koppar. Foroyaa di ñu nettali ne borom boutique yooyu nekkuñu sax ci biir réew mi, ndax dañoo dem rek ca Sénégal ngir rek mën a teewee ji màggalu Tuubaa gay xew suba ca alxamis ji. Kenn ca ñu fekkee lakk-lakk bi daal dina dikkaat ci ni mu demee. Nee na ñoom dañoo rek daal di woo fire service ya nekkee ca Serekunda ngir ñu ñëw wàllu leen, waaye lu ñu leen xamal mooy seen oto yi dañoo rek daal di paan. Loolu de doy na waar, doy na waar trop kay. Ci la ñu rek daal di jokkoo ñi nga xam ne rek ñoo di fire service ba nekk ca Bakau. Ñoom mujj nañoo ñëw, waaye laata ñëw fekk na bëy woy mbuus. Jàmbur ya ca ngombalaan nga ñi ngi rek ñaax nguur ngir rek ñu xoolaat luwaayub réew mi ci wàllu rek liggéey ngir ñu dakkal exploitation, maanaam rek di jëriñu liggéeykat yi te ñoom du ñu jëriñu. Kàddu yooyu nag ñi ngi ko rek daal di wax kii di jëwriñ ji yor wàllu yoon ak yoonal ci réew mi, ministre Daouda Diallo. Député bu Foni Bintang di Bakary Kébadji moo ko rek daal di wax, daal di ci teg ne faaw ñu rek indi ay coppite ci ndey sartay réew mi, maanaam constitution bi, ngir rek ñu daal di dakkal exploitation ci réew mi, ndax liggéeykat yi dañoo rek war a gis seen bopp ci réew mi. Ubbil ma Standard. Njiital GRTS li Malick Jang daal dina rek tarloo ab këyit di ci xamle ne GRTS tëjal na ay wuntam képp kuy rek ñaxtu ci fànn boo mënti rek féetee, ñoom duñ la rek daal di jox li nga xam ne rek moo di plateforme. Moom directeur bi daal dina xamle ne boo gisee mu daal di rek jël boobule dogal mooy ñoom waruñoo rek wane lenn luy rek yee fitna ci réew mi, ndax dañoo rek war a aar li nga xam ne rek mooy jàmm réew mi ak dalug réew mi. Ba tax na mu yëgal liggéeykatam yi ne bu kenn ci ñoom daal di rek joxe plateforme wala rek daal di dalal kenn koo xam ne rek day daal di wax lu jëm ci ay ñaxtu. Loolu day ëpp na. Ma defe ni GRTS bokk moomeel la, ñépp ci war a gis seen bopp.